Baye Modou Fall, ñi koy faral di wax Boy Djiné, Jurbel la dëkk, fa lañ juddoo. Way juróom mu góor mi ngi tuddoon Baye Abdou Fall, malheureusement wuy ji na boroomam. Yaayam mi ngi tudd Yafeta Diop. Yafeta Diop moom mi ngi dund ba léegi. Mu war a judd normalement ci atum 1991, ndax mook sama benn doomu nijaay bu nga xamante ni sama rakk la, mi ngi Italie, ñoo bokk benn année buñ juddu. Gis naa nag Baye Modou, ñu liir naa ci Jeune Afrique benn reportage bu mu def ci moom ci atum 2016, defaloon ko jamono joojee 31 ans, fanweeri at ak benn ci jamono joojee. Mu mel ni kon buñ ko toppoon 2016 ñu defal ko 31 ans ba 2021 day am kon 36 ans wala yu mel noonu. Mais demewul noonu, peut-être li tax ñu yokk at yi ay yeneen mbir la, parce que moom mën na am aussi, moom mën na am laa wax, mën na am moom moo yokk ay atam, parce que mboolem lu ñuy dawal muy moto, ay oto yu mel noonu yëpp, xam naa ne ba mu koy dawal moom bu dee am na 18 ans dina ma jaaxal. Peut-être xëj na moo taxoon xëj na mu yokk ay atam wala yu mel noonu, mais normalement 30 ans la war a am. 91 la juddu ci ku ñuy wax Abdou Fall ak Fetta Diop. Lu yéeme it amaat ci moom, moom mooy moom képp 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 lay am ci doom bu góor, moom képp. Yaayam am na ay doomu jigéen, Baye Modou am na ñeenti mag yu jigéen, am ñaari rakk yu jigéen, waaye moom képp la yaayam am ci doom bu góor. Mag bu tudd Fatou, am Caane, am Ndey Sey, am Binta. Après moom mu topp ci mag ñaari nit, ma mag ñaari rakkam yooyu, ma am, c'est-à-dire am ñaari rakk yu jigéen, kenn ki Yaasin, kenn ki Daba. Mu judd nag ci famille bu baax, vraiment ñu baax lañ, ñu ay jullit, ay murit saadix, ñu baax, ñu am jom, nangoo liggéey. Seen waajur dafa daw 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 ba ni mu génn àddina, ku am jom, ku nangoo na liggéey, daan dem ay luuma, ay Farafeñe, ay Casamance. Moom papam Ba Abdou Fall. Yaayam itam xam naa ne bu dee toog na it yàggul a toog, moom itam daan na jaay marché di daw di góorgóorlu. Ñu nekk ay nit ñu baax, nekkuñu itam famille bu riche, waaye nekkuñu itam famille bu pauvre. En tout cas ñu digg doomu la ñu woon ci wàllu am-am, daan yi liggéeyante seen bopp itam, daan faj seeni soxla. Ci boobu noonu la juddoo, ci boobu famille mbokk la am.